Sànni mbattu mu tàkk tey ji ca buntu prison bu Rëbës. Li ko waral di Cheikh Béthio Thioune, njiitu Cantakun ya ñu fa làq jant bi jële ko ca Thiès. Loolu nag moom moo naqari mbokku taalibe yi ba ñoom ñëpp ñu riir wuti woon ngir gis seen ki nga xam ni moom mooy seen sëriñ. Loolu nag indi woon na jàmmaarloo yu metti ba doxoon ci diggante ñii di takk der yi ak ñi nga xam ni ñooy cantakun yi. Am ci ñu amee gaañu gaañu, am ci ay kaar yu ñu fa taal. Élément bi dinañ ci dikk ndax ki nga xam ni mooy maître Ousmane Seye di layil Cheikh Béthio Thioune dem na ba gis kii di ab clientam, sàkku na ci cantakun yi ñu amal ak dal ci li nga xam ni moom mooy fitna gi xeeñ fii ñu toll nii ci biir réew mi. Du ñu def lu dul déglu ci maître Ousmane Seye, avocat Cheikh Béthio Thioune, ci micro Birama Sanounera.
Cheikh bi feebaram dafa yokk, mënatul sax dox, sonn na, lott na. Fi mu nekk, liñ ci mën a wax mooy du place am ak condition yuñ ko mën a defal fii. Fii du place am. Bu fekkee ne bàyyi nañ ay nit ñoo xam ne dañoo ne ñoom ñoo rey, ñu bàyyi leen en liberté provisoire, sàkkaatuma ak cheikh bi nga xam ne mosul nangu ne rey na, mosul wax ne rey na, nekk jëwriñ ci dëkk bi, ñëpp ko xam ko, am ay soxna, am ay doom, mosul wax ne rey. Ñu ngi mettre état bi devant le responsable. Cheikh bi nag nee na ñu wax taalibe mi ne ñu ñibbi seen kër di ko dëkklu, parce que moom homme bu ku responsable la. Te dañu foog ne état bi ñu am aussi ay responsable ñoo ko yore, ils sont responsables. Ñoom xam nañ ne cheikh bi dafa feebar, ñoom xam nañ ne cheikh bi dafa war a dem France le 24 am rendez-vous. Bu fekkee nag fi rek le 24 état bi nekkul état bu responsable, gisuñ ay jéego yoo xam ne dal na suñu xel, bu boobaa cheikh bi nee na nekkatul responsable ci dara.
Kàddu yooyu mbokk.